Buur bi subhaanahu wa taala. Amaat mbégte, mbokk yi, dellu siwaat ci seen décryptage bu mardi bi. Xam ngeen, chaque mardi bu waxtu wi tero, xel yépp day dem ci génn jëmm, ci taxawaayam, ci gis-gisam, ci xalaatam ci penc mi, di coach en développement personnel, waaye tamit wàll li nga xamante ni moom mooy xam-xam histoire et géographie, professeur la ci. Waaye xam ngeen ni chaque fois tamit ay analyse am ci wàll géopolitique, géostratégie, da ngeen koy namm. Ba tax na tey dikkaat nañ ak moom ngir ubbi mardi bi, ngir bégal leen ci ay tomb yi nga xamante ni, mbokk yi, xam naa ne yéen a ngi xaar certainement sa position là-dessus. Ba tax na maa ngi nuyu mbooleem ñu ñuy bàyyi xel sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, di leen jox seen wàccuwaay. Alors kon mbokk yi, yéen ñi ci commentaires yi, ci suggestions yi, ci partage yi, ci xalaat yi, yaatal leen ko. Vous êtes en direct avec le professeur Arona Niang pour que nu daal di bégalante rek ci ay xibaar, ci ay waxtaan. Alors professeur, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni c'est toujours un plaisir sëkk ak yow décryptage bi. Comme chaque mardi rek, bu waxtu wi jotee rek, ñu daal di yaatal ci ay tomb yu am solo ci tolluwaay réew mi, mais tamit surtout l'actualité internationale.
Dëgg la, yaa Moussa, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla taxaw la yow tamit, Yàlla defal ñu jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gi yaram. Defal ko ñëpp, defal ko humanité bi aussi, defal ko aussi ñëpp ñi ñu jege ak ñi ñu sore, defal ko aussi kilifa diine yi, defal ko mag ñi, defal ko ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal yaakaar, defal ko aussi suñuy wayjur ak suñuy wëllëre, mais aussi ak suñuy nit. Donc bonjour, comme tous les mardis 13h sur Sénégal 7.
Macha Allah. Alors soxna tuuti, si tout est prêt, ñu daal di tàmbali décryptage bi, mais dañ koy ubbi ak actualité nationale. Dafa am loo xam ne vite fait, ndax waxtu wi ni wax ak yéen, gis ngeen ko sax ci xibaar yi à travers Sénégal 7, muy le cas de Lamine Darou mi nga xamante ni nag dañ ko woolu fële ca cybersécurité. Et tamit nag gis nañ ni mobilisation, forte mobilisation des patriotes, mais bi ci gën a fës, Arona Niang, muy le maire de Dakar, Abass Fall. Gëjoon nañ ko dégg depuis son installation. Tey ñu gis mu daal di ñëw secourir ki nga xamante ni moom mooy le militant di patriote Lamine Darou. Ñu bëri jàpp ni nag xëy na li sabab woolu gi, xëy na sortem gu mujj gi mu amaloon, mu doon tontu ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi ci marché bi nga xamante ni defoon nañ ko. Waaye nag ay kàddu jib ca, ñenn ñi considéré comme quoi que ni kàddu yooyu waroon na ak li nga xamante ni moom mooy les bonnes mœurs. Quel décryptage fii leeg xëy na évolution dossier bi di wéy, ñu bëgg ci am sa njàngat?
Waaw, tout d'abord di ko masawu coono, parce que foofu noonu jaar naa fa. Xam naa la fa ne entente ba dana yàgg, da nga wéet trop ak sa bopp, sa bopp rek ngay yaakaar foofu ak la nga waxoon aussi. Ndax da nga am firnde yi jaaraat si ak li nga wax, fan nga ko teg, ndax boo fa demee di nga fa fekk yoon. Coow li mën naa bari ci biti, nit ñi mën na laa topp, mën ngaa woo ñëpp, mu mel ni màggalum Tuubaa, ñëpp daw ñëw, mais buntu ba pièce d'identité nga fay teg, yow ka sa yaay yéeg cinquième étage. Soo duggee bureau ba ngay toog, benn nit ngay jàkkaar lool ak ordinateur ak beneen appareil détecteur de mensonge la xaw ma. La nga waxoon ak na nga ko waxee woon ak lu tax nga wax ko yëpp, di nga ko génne, di nga ko waxaat. Donc li may leçon, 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 ah leçon. Ŋàññu ma kenn. Leçon bi may jàllale mooy, je le répète, je le réitère, j'insiste aussi, je continue à le dire. Man li ma gëm mooy ni même nit bu la saaga, baal ko, ba ko Yàlla.
Grandeur boobu yombul.
Man loolu laa gëm. Même bu la toroxalee ci kanamu ñëpp, waxal la, wala mu toroxal sa kilifa, wala mu waxal la, Yàlla gis na, nit ñi gis nañ, àdduna jeexul. Ba ko làmmiñ, man damaa jàpp ni du pour génnee wax ju ñaaw, du pour génnee wax ju bon. Ak lu la mënti def ak def-def nu mu mënti toll. Man li ma gëm mooy wax ju ñaaw baaxul ci kenn, baaxul sax ci sa noon. Te ñun Sénégal, wax ju ñaaw danoo yomb. Dañuy saaga nu mu nu neexee, dañuy tontoo nu mu ñu neexee, dañuy waxee nu mu ñaawee nu mu ñu neexee. Man de, wax dëgg Yàlla, ñaan naa Yàlla dama Yàlla dimbali ma continuer ci mën a muñ ak bañ a tontu gi nga ak bañ a tontu, surtout tontu gu ñaaw. Parce que tey wax ju ñaaw wala tontu ju ñaaw jooju noonu muy jur après yeneen coow, donte moo am dëgg. Tontu ba yàqal na ko, wala dayoowu tontu ba, poids wu tontu bi yóbbu na ko fu nga xamante ni la mu def, lan ko defoon yépp dootul feeñati.
Même buñ daalee kilifaam.
Déggul.
Ndax ñële danoo woote Sonko dégage.
Waaw.
Muy opposition bi ci seen marche gañ amaloon. Mu jàpp ni kilifaam, wax dëgg fa Yàlla, kenn waru ko laal.
Mais Man pourtant man sama kilifa la, mais man du ma tontoo noonu. Mais Sonko dégage, wax nañ Macky Sall dégage, Sonko dégage, dafa tax Sonko dégage.
France dégage, Macky dégage, Sonko dégage, Idrissa Seck dégage, Abdoulaye Wade dégage, Abdou Diouf dégage, Abdoulaye Wade, Senghor dégage, ñoom ñëpp dégg ku ne dégg nga dégage. Mais est-ce que Sonko dégage dafa tax réew mi tàkk wala dafa tax nit ñi dee? Mais ànd xëccoo, wujje kujje, bëgguma la, bëgg naa la, neexoo ma, neexuma la, loolu yàgg na ci àdduna. Mais tontu ba dayooy tontu ba na tontu ba toll. Mënoon naa ñàkk, mënoon ngaa tontu te doo yegg foofu. Donc di ko ñaanal Yàlla fee mu dugg, Yàlla génne ko fa ak jàmm, mu bañ fa sax, mu bañ fa toog, mu bañ fa dem, parce que boroomi njaboot la, boroomi kër la, ak ay nit la bu nit ñi yaakaar. Mais daal nanu gën a defaraat jikko yi.
Ok, c'est important. Donc mu nekkoon njàngatu Arouna Niang ci mbirum Lamiñu Daaru. Mbir maa ngi dox di wéy. Mboolem lu ci jëm ci wàllu xibaar daa ngeen ko am ci ondu Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Alors Arouna, mu mel ni rebondissement am na ci mbirum Madiambal Diagne mi ñu présenté fi mu ne nii ci justice, mi koy topp par rapport à un mandat bi ñu lancé ci kawam. Il est considéré comme un fugitif. Li xew mooy que ne fi mu ne nii mi ngi préparer riposte am à travers ay avocat am, ndax lundi Serigne Saliou Diagne, maanaam son jeune frère Mohamed, ak seen tante madame Diagne, xam nga ni mooy njaboot gi. Do ñaari doomam yi ak seen tante. Mooy ki nekkoon soxnaam. Ak sëriñ bi, ñoom passé nañ seen première nuit en détention, ginnaaw bi ñu leen inculpé pour association de malfaiteurs et complicité ci ak par le juge d'instruction du pôle judiciaire financier ci cadre enquête bi ñuy visé Madiambal Diagne. Waaye nag fi mu ne ni, malgré plaidoirie bi, insistance ci seen avocat en faveur d'une remise en liberté provisoire ou d'un placement sous contrôle judiciaire, le juge d'instruction du pôle judiciaire financier dafa suivre ay réquisitions, maanaam parquet bi. Parce que le cas de Serigne Saliou Diagne, mbokk yi, lii ak tënk la rek laataa ñuy ñëw ci njàngat gi nga xam ne moom la ci Arona di def. Serigne Saliou Diagne moom mooy administrateur groupe Avenir Communication, muy éditer Le Quotidien. Ndax moom kenn visé wu koon ci réquisitoire bi, ndax ñenn ñi dañ jàpp ni incarcération benn prise d'otage la. Waaye nag avocat mi indi nañ contre offensive. Waaye lu ci munti am, fi mu ne ni ay njabootam ñu ngi ci loxol yoon ba ñu xam foo nen di mujjee gëtëm. Waaye ay avocat moom Madiambal Diagne tamit toogunu, nu ngi préparer seen riposte en attendant ndax dina ñoom du ñëw, dañ koy jëli, duñ ko jëli. Mbir mi daal fa mu toll, xam naa ni charge yi diis na lool, rawatina dossier giñ koy toppee. Alors yow, ndax jàpp nga ni ak riposte avocat yi nii tey, Madiambal Diagne ak leen koy toppee ak ni mu gën a aggraver situation bi, dina mën a rëcc?
Mais en un bon gentleman, dafa war a ñibbisi, sinon dafay tay lay njabootam. Jàpp naa ni jurisprudence, du ma juriste, mais jàpp naa ni am na fu loi ne booy wër nit ki jàppoo ko, am nga droit sañ-sañu teg loxo waajuram wala njabootam comme moyen de pression pour que moom mu daal di rendre. Léegi nag li gën a gàtt, gën a gaaw mooy moom qu'il se rend, ñu delloo ñee, parce que du ñàkk ñee ay ndaw lan, ay jigéen lan, ay mag lan wala ay xale lan, am na ni yeneen soxla ñoo xamante ni guute gi seen bàyyi dugg moo leen ci dugal, waaye amaana sax seen yoon newut ci. Mais nag comme baay ba daw na tey la njaboot gi, bu dee gentleman dëgg di góor.